Jërë ngeen jëf. Pape Mamadou Seck ma évadé ca pavillon spécial te ñu koy wër, mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy fàttali ne Pape Mamadou Seck ab agent la bu doon liggéey ci impôt et domaine. Ñi ngi ko jàppoon keroog 16 ci weeru juin ca Grand Médine, doon ko toppee tuumay jox ay nit ngànnaay ki jumtuwaay ngir ñu salfaañe dëkk bi. Menuisier métallique ba ñu jàppoon ca coowle di buuna ba moo ko taxaloon ci yëf yi. Moo ne woon enquêteurs yi Pape Mamadou Seck moo ko commandé woon ay ers. 29 ci weeru juin ci lañ ko mandat dépôt woon, jël ko yóbbu ca kaso bu Rebeuss. Nee nañu ci kuréel gi ñu naan force spéciale ci la bokk. Jàngoro ju mu doon sooxalee te mu soxla woon am paj moo taxoon ñu jële woon ko ca kaso bu Rebeuss, yóbbu woon ko ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Foofee fa la rëcce. Ak rëcce moom Pape Mamadou Seck, L'Observateur seetlu na ci ay mbir yu bari yu teyum xel, ndax nee nañu li ko jiitu gisoon nañu ci réseaux sociaux yi ñu bind ne Pape Mamadou Seck dafa faatu. Guy Marius Sagna it bindoon na ci page Facebook am nit ñi régime Macky Sall jàpp jàppe leen ay nit ñu dangereux, ne ñoo sos force spéciale yi. Am na kenn ci ñoom koo xam ne dafa bañ a lekk ba laati kaaf na, évacué nañu ko ca pavillon spécial. Journal bi di laaj ku ñu ne dafa feebar ba mënalul boppam dara ba tax ñu évacué ko, kooke fan la mën a jaar garde yi ba évadé? Leneen lu tey xelum L'Observateur ci wax ji moo di communiqué bu gàtt bi administration pénitentiaire gi def. Ki ñu ne moo def ba tax ñu koy ŋawta ŋawteeka mbambu ci réew mi di Pape Mamadou Seck, sour soi mi ngi ñuy wax yu bari ci moom, li mu séq ak Ousmane Sonko, Pastefam ci parti Pastef ak ndombay tànk yi moo amee woon ci parti bi. Journal bi dem ci ba dañu xamal ne moom Pape Mamadou Seck moo njëkk yóbbu Ousmane Sonko ca Daaru Muxti gëmu dëkk. Moo ne woon nit responsable massification bu parti Pastef, ko amoon taxawaay la ci réseaux sociaux yi. Les Échos nañu ab kay dëgg la, ci force spéciale yi ñuy wax ci la bokkoon. Bi ñu ne suba la Tabaski ci la ñu ko jëlee woon ca kaso bu Rebeuss, évacué ko ca pavillon spécial. Foofee fa la évadé. Soleil national xëy ñu baaxe évasion bu Pape Mamadou Seck beeg na mu demee ak fa mu jaar ba rëcc. Parti bi muy jàppal tànk di parti Pastef, njiitam Ousmane Sonko moo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi dañuy wax ne la mu fi waxoon moom Ousmane Sonko ba taxoon ñu di ko mbambu ci réew meek ŋawta ŋawte di Macky Sall bëggul Casamance, bëggul waa Casamance, Ousmane Sonko nee na waxam joojee tey la ko gën a wax te du ko dundi li fekk gisul lu koy weddi. Ci xët mu njëkk Vox Populi mu ne ñu fa li ma wax duma ci jóg, Macky Sall dafa am problème ak Casamance. Wax ji mu neex ko mu naqari ko laa ci yemale, dama koy wax ndax mooy dëgg. Dëgg gi am ci giseem ba woon keroog ak président en exercice bu CEDEAO di Umaro Sissoco Embalo. Moom Ousmane Sonko, Direct News indi nañu ci ay leeral, di leeral yu mu nangoo ci Umaro Sissoco Embalo, muy leeral giseem ba ak Ousmane Sonko, la ko sooke, na mu demeek la ñu fa waxtaane. Le Quotidien nañu moom Ousmane Sonko keroog ba mu taxawee naan régime bu Macky Sall dañuy discriminer joolaa yi, ndekete booba fekkoon na mu porté plainte Sénégal ci Cour pénale internationale ba pare, waaye plainte ba mujjul fenn ndax Cour pénale internationale da ko rejeté, classé ko sans suite. Ousmane Sonko na noppalu te xam ne moomul Casamance. Kàdduy Aminata Touré la ci xët mu njëkk Vox Populi. Mu dolli ci ne man dama gisul lu tax Ousmane Sonko bëgg a jàpp ne moo ñu gën a doon ab Casamance. Ci diwaanu Touba Mbacké, Vox nee nañu fa la yëkkate yooyu le kàddu. Kàdduy sang bu tedd ba ci Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, ci xët mu njëkk L'Observateur. Délégation Benno Bokk Yaakaar bi ko ziyaare ji woon, ñoom la xamal ne cofeelam ci Macky Sall dafa gën a yokk. Fitna ci campagne électorale bi, enquête dina kay nee nañu ñu bari ci réew mi moom la ñuy ragal. Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, journal bi mi ngi ñuy xamal ne génne na arrêté boo xam ne dafay tere port d'arme ci réew mi, mu di yore ngànnaay diggante 30 juin ba 30 août. Président Macky Sall, enquête nee nañu mi ngi dànkaafu képp kuy jëfandikoo ay nervi baa ngay yee fitna. Fitna joojee, Walf Quotidien moom it mi ngi ragal mu juux ci campagne bi, campagne électorale bi jëm ci élection législative yi. Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne tàmbali nañu ko keroog dimanche ci minuit, waaye Tabaski gi ñu nekkoon moo tax ñu bari ci askan wi taluñu ko woon.